Asalaamaaleykum wa rahmatullah, daleen ak jàmm ci seen YouTube bi di Senco TV. Why are you fasting, Ali, in Ramadan? Lan moo tax ngay woor ci Ramadan gi? Because I am a Muslim, ndaxte man ab jullit laa. Because I am a Muslim, ndaxte man ab jullit laa. Why are you fasting? Lan moo tax ngay woor? Did you convert to Islam? Ndax danga tuub dugg ci lislaam? Convert to Islam mooy tuub dugg ci lislaam. No, I was born Muslim. Déedéet, man dama juddu ci lislaam. Man dama juddoo ci famille boo xam ne ay jullit lañu. What makes you Muslim? What makes you Muslim? Lan moo tax nga nekk ab jullit wala lan moo la def ab jullit? I believe in Allah. Ndaxte dama gëm Yàlla. I believe in Allah wala I believe in God. Dama gëm Yàlla. I don't believe you. Gëmuma la. I believe that. Gëm naa loolu. Do you believe in Prophet Muhammad? Ndax gëm nga yonent bi? Yes, I believe in Prophet Muhammad, peace be upon him. Waaw, gëm naa yonent bi kay, jàmmi Yàlla ak yërmandem Yàlla nekk ci moom. Peace be upon him mooy alayhi salaam wala sallallahu alayhi wa sallam. And I have other questions. Te amaat naa yeneeni laaj nag. Du yooyu rek laa la bëgg laaj de. I have other questions mooy am naa yeneeni laaj. You can ask me whatever. Mën nga maa laaj lu nekk, loo bëgg xam mën nga ma ko laaj. You can ask me whatever. Do you believe in Jesus Christ? Do you believe in Jesus Christ? Ndax gëm nga Isa alayhi salaam? Ndax gëm nga Isa? Yes, I believe in Jesus Christ, peace be upon him. Waaw, gëm naa ko kay, moom itam jàmm Yàlla Yàlla nekk ci moom, alayhi salaam. Peace be upon him. Peace mooy jàmm. Ok, I believe in Jesus mooy gëm naa Jesus. Do you believe all the prophets? Huh. Ndax gëm nga yeneen yonent yi? Do you believe all the prophets? Ndax gëm nga yeneen yonent yi? Yes, we believe all the prophets were sent by Allah. Ñun gëm nañu yonent yépp yi nga xam ne dañ leen a yónnoon te ki leen yónni mooy Yàlla. Also, I have some questions. Ba tey am naa yeneeni laaj. Gis nga, other question laa njëkkoon jëfandikoo, fii ma jëfandikoo some questions. Other ak some. I am ready to answer your questions. Man kay pare naa pour tontu say laaj. Answer mooy tontu. Answer, W bi nag duñ ko lire. Answer mooy tontu. What is your book as Muslim? Waaw, lan mooy seen téere yéen en tant que jullit? The Holy Quran is our book as a guidance. Ñun daal Alquranul Karim mooy suñ téere comme gindeekukaay. The Holy Quran is our book as guidance. Who revealed the Holy Quran? Kan moo wàcce Alquran? Who revealed the Holy Quran? Kan moo wàcce Alquran? Almighty God revealed it. Yàlla subhanahu wa taala moo ko wàccee. Subhanahu mooy Almighty.
Ok, Almighty God wala Almighty Allah revealed it. Was it revealed for Muslims? Was it revealed for Muslims? Ndax dañ ko wàcce woon ngir jullit ñi rek? Was it revealed? Mooy nekk question bi, ok? No, it was revealed for whole humanity, black and white. Déedéet, moom dañ ko wàcce woon ngir nit ñépp, muy ku ñuul wala ku weex. It was revealed, dañ ko wàcce woon. And was Prophet Muhammad sent only for Arab? And was Prophet Muhammad sent only for Arabs? Ak ndax yonent bi moom ci arab rek lañ ko yónni? No, he was sent for whole humanity also. Moom itam dañu ko yónni ci ñépp ci àdduna bi. Did you pray five times a day? Did you pray five times a day? Ndax da ngay julli julli juróom yi ci bis bi? Yes, I pray five times in every day. Donc dama soppeer wax bi rek. Waaw, damay julli julli juróomi kay ci wax ci bis bu nekk, maanaam saa su nekk. Do you have non-Muslim friend? Do you have non-Muslim friend? Ndax am nga xarit boo xam ne nekkul jullit? Buñ ne non-muslim mooy ku nekkul jullit. Muslim mooy ku nekk jullit, non-muslim mooy ku nekk jullit. Yes, I have non-Muslim friends. Waaw, am naa kay xarit yu bari yoo xam ne sax nekkuñu ay jullit. I have non-Muslim friends mooy ñoo xam ne nekkuñu jullit, ñoo xam ne say xarit lañu. How do you live together? How do you live together? Waaw, yéen naka ngeen dëkkee sax? Naka ngeen mën a dëkkee? Waaw, they respect my own culture and I respect their own culture. Ah, ñoom kat dañoo respecté samay culture, sama diina, ma respecté seen culture aussi. They respect my own culture and I respect their own culture. How to convert to Islam wala how to get convert to Islam. Naka la ñuy tuubee dugg ci lislaam? Convert, baat bi njëkkoon naa ko indi ci première bi, mooy dugg ci lislaam. You have to say this word. Lii nga war a wax, baat yi nga war a wax bu fekkee da nga bëgg a dugg ci lislaam. You have to say these words. Da nga war a wax baat yii. Ok, ñu xool nag baat yi nga xamante ni ku war a dugg ci lislaam loolu la war a wax. Nan la ko anglais di waxee? I bear witness that, I bear witness that, maa ngi seede na. Witness mooy seede. There is no God but Allah. Amul benn buur budut Yàlla. There is no God but Allah. And I bear witness that, te maa ngi seede ne ba tey. I bear witness that, maa ngi seede ne ba tey. Prophet Muhammad is the messenger. Yonent Yàlla Muhammad, Yàlla ko yónni. Messenger mooy ab rasul. Is a messenger, is the messenger, dégg nga, messenger mooy ku ñu yónni. And servant of Allah, and servant of Allah, ak jaamu Yàlla la. Maanaam ci kaw maa ngi commencé fe I bear witness mooy ashhadu there is no God but Allah, an la ilaha illallah, and I bear witness wa ashhadu that Prophet Muhammad is the messenger, anna Muhammad abduhu wa rasuluhu.
Fii nag abduhu mooy moom lañ mujje muy servant, rasul moom lañ njëkke muy messenger. He was a messenger, he was a servant of Allah. We all Muslim also are the servant, and he, Prophet Muhammad, is our prophet who was sent by Almighty Allah, our creator. I bear witness. Bye bye.